Tension yi nga xam ne seen diggante, parce que presque depuis plus d'une semaine ñuy wax ci ay divergences yoo xamante ni mi ngi au sommet de l'État, ba loolu xëy na xaw bloqué dëkk bi. Le PM dem en congé. Selon Babacar Touré, nee na démb ñoom ñaar gisante nañ au palais ci guddi gi ay boori 23 heures ngir waxtaan. Xëy na du ñàkk ay compromis, waaye la ñu waxtaanee ñoom ñoo ko xam, xamaguñu ko. Espérons justement que le président génn wala le premier ministre génn def benn déclaration ci wàllu. Mais quoi qu'on puisse dire, xëy na c'est une bonne chose bu fekkee dem nañ ba médiation am seen diggante, au moins dëkk bi dina mën a dox, ab crise bi dañ ko mën a fay, li xewoon bañ a xewaat.
Waaw, loolu de wax dëgg na Yàlla bokk na ci li nga xam ne mën na gën a naatal Sénégal. Ndax waxuma la PM ak premier PM ak président bu am divergence rek nit ñi di dox, waaye suñu aada Sénégal, même ñaari xar suñ doon mbëkkante sax di nga gis nit ñëw di leen àtte.
Ah ouais.
Waxatuma la nag ay doomu aadama yoo xam ne ndaw yi dañ am si ñoom yaakaar. Li may moytuloo autorité Sénégal yi mooy li may wax rek. Xam nga Bill Gates dafa am ku mës a ñëw ne ko: yow sa réussite, noo def ba réussir ci sa àddina? Sooy jël recruter ay nit, xanaa da ngay seet ñi ëpp xam-xam wala ñi ëpp ay diplôme ak ay affaires yooyu. Mu ne ko: déedéet, damay seet ñi gën a tayal ma jël leen. Gars yi nag kii dafay dof, naka la nit di ñëw di seet ku tayal nga koy liggéeyloo ba pare di am résultat yi?
Vraiment.
Mu ne waaw, parce que man damay ñëw exemple ma ne leen 1 plus 2 plus 2 égal, bàyyi leen foofu. Ne leen nag daa am piège ci biir. Di nga gis ñi nga xam ne dañu am bac plus 10 nekk foofu naan dugalal fii, génneel fii, lii da am piège, alors que benn piège amul foofu. 2 plus 2 égale 4, mu jeex. Le président Diomaye Faye ak lu mënti xew, man su may analyser damay analyser ku nekk bi nga tolloo ci position fort li nga def.
Tout à fait.
Ousmane bi mu tolloo ci position bu fort, dafa ne jàppale leen Diomaye ñu def ko président. Te loolu nit mënu ko dindi. Kon Diomaye moo toll ci doole fi mu toll nii. Bu mu jéem a seet mukk wala nit xelal ko mukk fu mu fragiliser Ousmane, parce que loolu mënut a nekk ndamam. Deuxièmement, point bi man soo gisee ma gën a taxaw bëgg ci débat, mooy am na ñoo xam ne jàmmu Sénégal ñoru leen. Du politique sax moo tax mooy, mais jàmmu Sénégal ñoru leen. Parce que tey un dossier si sensible, si une personne se permet taxaw naan exemple séeréer nii wala joolaa nii, daa fekk yow xamoo li xew.
Tout à fait.
Daa fekk xamoo li xew. Le cas pour mu leer, man maa ngi nii, Abass Diouf laa tudd, Somb laa dëkk. Séeréer laa ci ndey, séeréer si baay. Bi nga ma laajee foo bokk, dama ne Abdou laa bokk. Xanaa su doon nag affaire ethnie la, kon man damay dem féetee ak le président Diomaye.
Bien sûr.
Mais fi ma toog nii dama gëm ni sooy seet gor jàppal le président Diomaye. Dinañ am divergence mook le président Ousmane Sonko. Dinañ ko amaat. Mais ils vont le régler de la manière la plus claire, ba ku nekk xam sa devoir ci réew mi.
Tout à fait.
Man loolu laa gëm.
Alors mais Baba Abbas, est-ce que tamit justement gisoon ni parfois Ousmane Sonko day défier président ci wàllu na xam ne moom nekkatul kilifaam, nekkatul son leader, mais léegi Diomaye moom moo nekk kilifaam, li nga xamante ne si moo nekk kii bi mu respecté ko, nawloo ko, mais tamit jox ko gëddëm. Mais buñ toogee wala président di désacraliser sa signature pour bëgg lu neex pour le premier ministre, là aussi nekkatuñ ci république.
Ah, xam nga li nga wax noonu. Loolu nag Diomaye moo ci mën a jël ay responsabilités.
Tout à fait.
Mais tamit dafa am loo xam ne dama leen wax ne Sénégal su doon comme suuf sa dañ naan accident de relief daf fi am. Li am ba am mooy man li ma jàpp mooy kenn du werante ne Diomaye moo yor bikam, moo yor fooyam, waaye dara dara ci texte Sénégal yi terewu ko lu mu bëgg a def, mu waxtaan ci ak ki nga xam ne moom la ko Yàlla booleel ba ñu egsi au pouvoir. Loolu mooy le problème. Aji gis nga, nañ xool affaire ñu teg ko ci contexte am, ku nekk nga xool su doon yow nooy def. Gis nga jiite nit ba jëmmi jamono, mu ñëw jiitu la, tàllal noppam koo xam ne yow da ngaa jàpp ne. Waxuma ne loolu moo am, parce que man du ma wax loo xam ne ëllëg man du ma ko mën a justifier. Da ngaa jàpp ne kii de ci ay pexe rek lay sol ci nopp kii. Soo taxawee da ngay taxaw ne: ah, man de vraiment ki ma xamoon du kii. Loolu mooy indi coowu Sénégal yi ngay dégg nii yëpp. Ak ñi nga xam ne poste moo leen tax a jóg. Pour ñoom soo saagaa Diomaye suba ñu defal la cagnotte, wala soo saagaa Sonko suba ñu fal la. Loolu c'est lâche ci ab ànd. Ay nit suñuy ànd, soo bëggee vraiment loo xam ne jëmal na seen parti ci kanam, jëmal seen réew ci kanam, da ngay xool li nga xam ne day rafetal nga di ko def. Te di dox ci dëgg.
Ah oui. Alors mais Abbas, dégg naa ñu bëri nee na woon Sonko Diomaye du woon candidat. Est-ce que noonu la demee?
Xam nga ñuy wax loolu, ci xeetu yàq la bokk.
Ah.
Ñuy wax ñoolu, kan moo nekkoon seen candidat? Képp ku ne Diomaye nekkuloon Candidat Ousmane. Léegi ki taxaw wax loolu moom, kan moo nekkoon candidat am? Parce que tamit xam nga dañ tolloon ci contexte politique boo xam soo ko mënul analyser doo dem. Waa Diomaye su jëloon exemple tey 15 députés, kii Sonko jël 15 députés, xëy na jox na ko Ousmane Sonko. Macky Sall en tant que fin stratège mu jékki-jékki ne kii sànni nañu candidature Diomaye, su boobaa parti bi fu mu jëm?
Non, député kay bu la ko joxee da ngay jàll, loolu moom c'est obligatoire.
Déedéet, di nga jàll ci parrainage. Mais mën nañ la bloquer ci administrativement ci affaire dossier am. Waaw, politique mën na lu ne. Mënoon nañ xëy mu am parrainage des élus bu baax, bu fiable, ñu joxe ko ci suuf, ñu def seen manœuvre politique ba ne Diomaye tamit du bokk comme Ousmane Sonko. Su boobaa moom fu mu dem?
Kon jàpp nga ni Macky Sall capable na.
Xamoon na ne le président Macky Sall xamoon na ne Habib Sy était le candidat déguisé de Ousmane Sonko, te taxul ñu bloqué ko par la voie parlementaire.
Waaw, loolu laa lay wax. Gis nga, en politique, soo demee ci camp Macky Sall tey, di nga taxaw ñu ne Macky Sall, Amadou Ba nekkuloon candidat am, X moo nekkoon candidat am. Sooy dem ci bataille bu mel ni nga xam ne jamono boobu ñun ñëpp dañ jàpp ne la justice était manipulée, dañ jàpp ne le président c'était un fin tacticien. Li ñu waroon def mooy jéem a samp suñuy candidat yu bëri, bu ci doxul bii dox. Mais bi ñu demee ba tànn, su ma sañoon sax ñu ne Diomaye tànnul woon kii, Sonko tànnul woon Diomaye. Mais bi ñu demee ba la candidature ak est actée, kan moo taxaw wër Sénégal yépp xeex ko? Loolu moom ku koy wax tey la neex rek nga bëgg a nangu ne peut-être kii falu ko, Yàlla moo ko fal ak affaire yoon. Fii fal boo gis Yàlla def ci nit la koy jaarale. Falu Diomaye ñu juboo ci Sonko la ko jaarale, suñu xaajaloo tamit ci Sonko la ko jaarale woon. Loolu la Yàlla dogal.
D'accord, merci beaucoup. Alors jërëjëf ci côté boobu. Alors Abbas, fi Sénégal toll ci li nga xamante ni si moo nekk crise bi am actuellement, tout est bloqué. Gis naa ñu bëri jàpp ni nag lii tax dëggantaan dëkk bi dox mooy que ni Ousmane Sonko effacé wu. Même boo gisee tey L'As Quotidien bind na ko, muy wax que ni li nga xamante ni si moom moo nekk la politique étrangère, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci wàll woowu noonu, li ñu bëgg mooy que ni justement Ousmane Sonko daal di dem daal di effacé wu. Bu ko defee au moins dinañ gën a mën a am confiance, parce que moom bokk na ci li tax les bailleurs amatuñ confiance ci réew mi ngir ñu investir ci.
Waa, question boobu de dafa nekk question boo xam ne ñaari ñaari tontu la mën a am. Est-ce que Ousmane si boppam am na confiance si bailleur yoon ngeen di wax? Parce que tamit xam nga Sénégal dafa naqaree defe. Dañuy jékki-jékki ñu ne ñun waruñu topp bailleurs yi, parce que bailleurs yi soo leen toppee nangam ak nangam ak nangam nangam, ba nga yaakaar ne bailleur si boppam warul am. Ñun dañu war a jógal suñu bopp, ut suñuy financement bopp, jéem a doxal suñuy réew. Nit ñi des fois noonu la ñuy xalaatee. Su blocage amee, ñu ne waaw, diw moo def blocage bi, nañ leen dax ñu dem bay seeti bailleurs yi. Loolu man si pour man, ñi nga xam ne bokkuñu si gouvernement bi te nekk ay opposition, loolu mooy seen posture. Mais loolu du posture yi nga xam ne man moom laa gëm. Man li ma gëm mooy Ousmane mii moom moo war a doxal. Su fekkee am na divergence, nañ ko régler mu jeex, mu continuer ba 2029, ñu xool lu ñuy def. Loolu mooy dëgg.
Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Ba tey man loolu laa gëm.
Loo ko gëm.
Loolu laa gëm bu fi ma toog nii.
Mais Ousmane Sonko moom, c'est une question, ah, bu fekkee ne moom dafay di def météo politique, di engagé pour sa candidature 2029, te Diomaye ne ku ma ciy xaal say nopp dinañ boy, est-ce que Diomaye gënu ko gore?
Ku may xaar ci lan?
Ki koy ku koy xaar ci ndax dina nekk candidat.
Waaw.
Xalaatoo ko dégg ci moom.
Xam nga affaire gën a gore moom du ma ci soreegum. Gore acte bu ñuy posé la. Li wër boor mooy mën naa jàpp ne Ousmane de gore na parce que posé woon na acte bii. Diomaye tamit ah am na acte bu mu posé, gëm naa ne ngor am na ci, parce que su ko neexoon tamit mu ne ah Ousmane, vraiment gunge ma fi, man jël naa jéng yëpp, mais du ma la def suma premier ministre parce que nangam ak nangam. Mais li ñu jàpp mooy ku si nekk si ñoom li nga waroon def, def na ko. Léegi 2029 nag, choix personnel lu nit la. Diomaye su ko neex mu ne man ku ma ciy xaar du ma booy parce que du ma nekk candidat wala du ma def nii. Mais Ousmane su fekkee moom dafa gëm ne 2029 dafa bëgg a nekk candidat, su ko neexee dès maintenant mu commencé di ci wax. Loolu c'est un choix personnel.
Tout à fait.
Ay actam wane ko, ah, ay actam wane wu ko de.
Yàlla baax na. Alors merci beaucoup Abbas. Cheikh. La li ñuy waxtaane ba tey bokk na ci mbirum dette bu Sénégal actuellement mu ngi ci loxoy ñi nga xamante ni si moo banque moo nekk banque Ibrahima. Cheikh, demee ni économie ba léegi dañuy heure bu ñu xëyee muy gën di nërmeelu. Lan moo nar a nekk solution wala naka lañu mën a def justement ba saafara ko boole bu dee daa am ko bloqué réew mi tamit ñu wax ko mu pousse ñu jàll?
Waaw, loolu la, parce que chaque jour ñu def ko fi émission, maanaam économie bi gis nañ ne dafa nërmeelu muy benn.
Loolu moom lu ne fàng kenn du ko jeex, xam nañ loolu. Beneen bi mooy lan moo ko indi? Gars yi bi ñu ñëwee au pouvoir, BTP bi, dégg nga ñu naan yorañ na leen une dette de 300 milliards, ñii ne 600 milliards. Kon loolu day am répercussion ci li nga xamante mooy aspect financier bu réew mi, mooy benn. Deuxième bi, li yëpp li ko jur, Moody's moo njëkk a génn def la note du Sénégal CAA1. Ministre des Finances génnee communiqué, ñu doon xaar ci moom mu saisir agence Moody's pour ñu waxtaan naka la solution bi na amee ci mbir mi. Mais mu ñëw ci ay kàddoom, mu ŋàññi waa Moody's ne ils ne sont pas crédibles pour di noter Sénégal, loo xam ne àdduna bi ñoom ñoo daal di maanaam toog ci ab bànqaas jox leen ndigal pour ñuy noter àdduna bi nu muy doxee ci wàllum économie. Moom mu bañ ko en tant que une voix autorisée, une voix ministérielle boo xamante ne ça engage le Sénégal, mu ñëw dugg ci dans un jeu boo xamante ne ci jëflante quoi, ngir politique rek, pour maanaam jàpp ne Moody's bu ne Sénégal mu ngi ci CC1, mooy ko ne ministre des Finances liggéeyul, alors ça dit le contraire. Beneen bi, beneen agence ñëw, agence économique boo xam ne day def ay statistiques ci UEMOA, bi mu génnee barki démb ba deful une semaine, def benn notation bi ci croissance économique. Burkina Faso moo jiitu Sénégal léegi ci économie, Gabon moo jiitu économie Sénégal ci wàllum croissance économique. Éthiopie, wax naa ko barki dem ba nga ne ma foofu famine ma fa amoon, moo jiitu léegi Sénégal. Li ma gën a métti mooy Gambie sax moo jiitu Sénégal, Sénégal jël neuvième. Da nga comprendre? Biñ nee déet, barki démb lan moo xewaat? Standard and Poor's moo ñëw. Standard and Poor's bi mu ñëwee dafa noté Sénégal, wax ne juillet ñu ngi tolle woon ci B moins, mais bii pas bi ñu noté waate juillet, août, septembre, octobre, novembre, maanaam 5 mois, Sénégal gën na diig, maanaam nërmeelu. Notation bi ñëw nekk CCC plus. Léegi bu fekkee bu njëkk bi njëkkee indi notation, kilifa yi toog nañu waxtaan ak ñoom, parce que képp ku lay noté xam na solution ca la muy noté, mais gars yi nanguwuñ ko. Idée politique am na solo trop trop trop, mais léegi lan la ñuy xaar pour ANSD ñëw? Te ANSD yëfu nguur gi la. Ñoom bu ñu bañalee au niveau international ne seen notation duñ ko nangu, léegi ñii bu ñu ñëwee, ANSD tamit bu indee seen chiffre, bu neexee opposition bi ñu bañ ko, parce que ANSD mos na am problème ak FMI, dañoo def, autant pour moi, ak RFI. Dañoo génne seen statistique ci ñaata maanaam étranger guinéen ñoo nekk ci réew mi. RFI def beneen maanaam taux bu ëpp loolu, ne leen loolu amut. Yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait, man nooy gëmee jël agence bi ñu joxoon rapport dette cachée bi, Forbes Mazars.
Mazars.
Noo jëlee Forbes Mazars, amut benn dëkk doomu sénégalais buy siège ci agence boobu, parce que doomu, autant pour moi, doomu américain ak doomu français ñoo tëgg maanaam agence boobu di noter àdduna bi, di defar rapport yi, di financer ay entreprise. Noo mën a jëlee Moody's wax nga weddi ko, Standard and Poor's wax nga weddi ko, ba pare di jël beneen agence étrangère di ko jox pour mu xoolal ndax dette cachée maanaam existé na ci réew mi am déet. Loolu c'est paradoxal. Est-ce que comprendre? C'est trop paradoxal. Léegi nag loolu lu muy jur mooy, xam nga nee naa la l'arrivée de Pastef moo tax boo gisatee Modou Lo gis ci kanamam marque APR, ñoom ñoo ko taf ci kanamu Modou Lo. Yaa ngi comprendre? Beneen bi, fexe nañ boo Pawlish sax féetale nañ ko, day wax ñu ne kii est-ce que du APR am déet. Journalistes yi xaajaloo nañ suñ biir, da ngay dégg ñu la diw projet bi la bokk, Ngoone Saliou saaga na fi nit ab penc, kenn waxul. Beneen bi, loolu lañu indiwaat ci même avocat étranger yi, fexe nañ sax boo xaajaloo, buñ ne Juan Branco ñu ne Pastef la bokk, nga ñëw ñu ne la avocat Macky Sall bi kii Olivier Sur, ñu ne la mu ngi fële. Maanaam ci agence de notation yi sax léegi ñu ngi bëgg a wax ne agence bii moo baax. Ñoom léegi Forbes Mazars dañ jël muy seen agence, parce que nee nañ moo crédible ci wàllum notation. Mais réew boo ko bëggee defar, agence bu juddu te ñu reconnaître ko institutionnellement, constitutionnellement, au niveau universel, da nga koy jox cër te nangu ko ne maanaam mbir mi bu doxut doxoo. Bu ñu wëlbati ko woon léegi jox leen note bu baax, ñoom ñooy xer di wër plateau yi, maanaam soppali ko Mbel Mbel FM di ci wax maanaam, alors que mooy loolu mënu ma ko comprendre.
Merci Cheikh.
Yemale ko foofu, dégg nga, bu la xaar de.
Non, Abbas, li ma wax mënu ci dindi dara. Moom xam na ne li ma wax mënu ci dindi dara ah.
Xam nga, du ma ci dindi dara parce que man nit moom wax bu mu wax rek, moom moo koy assumer. Waaye dafa mel dama dégg sànq mu ne journaliste moom, comme su fekkee ñoom si seen jargon da ngeen di wax ne les faits ngeen di war di commenter. Da ngeen war di joxe.
Waaw, mais man je n'informe pas, damay chroniquer.
Ah, da ngay chroniquer.
Waaw, damay chroniquer. Li may wax ni damay def analyse ak kii aji mooy joxe information, man ma wax.
Sa chronique bi de, su doon néegu ñax tamit, sa néegu ñax bi daa jàng ni.
Non, jéem ay fee laa la wax, ay fee laa fi wax de.
Bon, c'est très normal. Man de li ma jàpp ci mbiri économie li nga wax noonu. Li may wax nag, xam nga, wax balaa neex nga wax ci li nga maîtriser bu baax. Mais selon man li ma for ci li ngeen wax, ñu ne notu Sénégal day gën a wàcc. Man de, pour man, ñi fi nekk ay jàmbaar lañ. Waaw, su dee dañ ne FMI moo.